Teeg ñoom xaw a yaakaar ne boo demee ci yoon da nga ci am dara sax, daanaka yaakaar jooju mën naa bañ a kii ci yow. Ba da ngay dégg ñu ne la ah du mujj fenn, boo demee it nangam, maanaam tey mënoon nañ la yore loolu ba pare nga wëlbatiku ñàkkaat ci 10 millions wala 30 millions te du tax nga am gain de cause. Mbir mi soppiku rek, moom it ñu topp ko ci yoon, ñu wolu ko comme bokk yëpp nu ñuy def dajale fay. Waaye nag ah am na loo xam ne da nga ko man yéen mbokki neen, waaye da ngeen dem ba mu yegg foofu nag, te xam naa ne bu doon luñ mën a fay niñ mën a fayee lay dañ koy fay, loolu laa gëm. Wala luñ mën a gaawantu fayandoo. Waaye nag xaj na it am na mbir muy fu muy yegg it day mujj ku nekk sa bopp ngay tal, ndax ña nga xam ne tey ñoo war a dajale fayal la it, ñoom bu dee xalaatal nañ leen dossier. Ñooy bootul ñu denc lañ yor. Yaakaar naa loolu mooy mujj taxaw. Gis nga wax ji yëpp nag mooy su la Yàlla jiitalee, sa njaboot dañ laa war a dimbale. Nañ lay dimbalee mooy ñu gën a modeste, gën a wàññi seeni bëgg-bëgg, lu nit di dugg xam ko, gën a rafetal. Ndax am njiitu réew ñeent lañ ci amagum. Su Yàlla defee yow nga doon ku koy ñeenteel, sa njaboot, su ma naan sa njaboot muy say goro, te nag liy wax ji mooy du ay ñu jege ñaale njiitu réew mi, waaye soxnaam lañ jege. Loolu yëpp nga gis mu am ci. Beneen bi mooy ñu dem a dem ba ndey ji la jur, ñu woo ko ci yoon, ndax loolu ndax prête non moom wala mu nekk ci biir. Loolu it nit ñi yàgg nañ ko wax. Dès le départ sénégalais yi wax nañ ko, théoriser ko, ku mel ni yaa xam Codou Mbaye, dynastie Faye Sall. Man dynastie Faye Sall d'une moment ci njaboot gële, waaye it surtout goro yi daa mel ni dañ cee gënoon a xejj. Maanaam xejj giñ ci xejj, da ngay gis sax ne njabootu boppam moom Macky Sall seen lañ ci mujj di def bu weesoo Aliou Sall, te moom sax moom it daanaka da ngay mujj gis lim leen di wax, te lim leen di wax mënoo koo dindi.
Tout récemment sortie
Voilà, sorteem bi mu def tey tudd nañ kee ca lee mooy digganteem ak Mimi Touré, moom mu yóbbu ci yoon. Ñu mu feeñ fa wane ne maanaam rapport bi tudd nañ ko ci. Tey it gis nga ko, tudd nañ ci Adama, ba tudd ci ndayam ji ko jur. Tudd ci soxnaam. Bu beneen yoonee buñ neewaat diwaat keneen ak keneen, da ngay dem ba daal da ngay daal di xam ne kon lan ki nga faloon tey ci nguur lan la def. Est-ce que pour Sénégal yëpp la ko def wala déet? Mais nag ñuy signaler ne doon nga gis ay nit di ko politique rek bay wax, surtout bi ñu wooyee yaay ju naan magum 80 at nangam nangam. Nit ku faatu sax sawaay su amee ci dossier bu mu kii, bu ñu ko waree tudd dañ ko war a tudd. Ndaxte tey loolu alalu réew mi la wala alalu contribuable wala alalu kenn ci waa réew mi la. Loolu bi nga xamee ne dañ ko def, moo tax li may wax gars yi, Adama Faye pourtant Diomaye présidence la bokk, président la bokk, bokkoon na ci maanaam ñi mujj rejoindre coalition bi. Te gis nga tey fii la daal. Loolu nag li muy sentiment biñ ci am mooy li ñu gis mooy yoon mooy doxal yoon. Loolu it ñi nga xam ne tey ñoo bokk ci suñ coalition wala ñoo jege njiitu réew mi wala premier ministre doon seeni mbokk, luñ gën a sàmm seen bopp doyut, ndax ñun la ñuy dimbale. Jaajëf.
Mi ngi noonu, dañuy bàyyi Mané mu ñëw ci loolu, ci li nga xamante ne ni moo di teg loxo bi nga xam ne def nañ ko kii di Adama Faye.
Waaw, Adama Faye moom mooy kan?
Rakku Marième Faye Waaw.
Sall. Di goro si ki nga xamante ni moom mooy ki fi nekkoon njiitu réew mi.
Le président Macky Sall.
Voilà, léegi moom habitué des faits la, ndax du mbirum suuf bi moo nekk premier cas am si wàllum yoon. Te wàllum yoon boobu mu demoon mbirum suuf la. Xam nga dafa am benn société bi nga xamante ne moom moo ko moom. Di SIA, di Société d'infrastructure africaine. Société boobu moom moo ko ubbi, moom ko yor ay suuf ne day jaay. Suuf yi suufu ñan la, wala suuf bi fu mu ko jëlee, wala suufu kan la? Da koo jënd di ko jaayaat, wala dafa xam ne moom mooy président, ndax doom ja ndey ja comme niñ koy waxee, waaye goroog umpaañ ak yooyu yëpp c'est la même famille.
Ah, Lamarana Diallo.
Ah, Lamarana Diallo yooyu.
Patron député.
Maa la ko wax.
Doomi patron député. Goro patron député.
Ah, en tout cas Député.
Gardien patron sax député.
Yàlla baax na. En tout cas mu am li nga xamante ne moom mooy entreprise, comme ni ma ko waxee tout à l'heure, di jaay suuf. Mu sekk ak nag ay nit yu bari. Mujjul fenn parce que Macky Sall moom moo nekkoon ci nguur gi, jël ay loxoom ak ay oomam ak léppam teg ci concu li nga xamante moom mooy yenn dossiers yi diis yi.
Daf conc lu diis.
Waaw, ndax loolu moo doon protéger ki nga xamante ne moom mooy Adama Faye, ndax yàgg na ko def. Nu muy doxalee mooy système bi si nuñ defee investigation, laajte, def ay recherche, def enquête ba xam nu problème yi tëree, dafay ñëw ne dafa am suuf buy jaay. Bu jëlee wax la ci ñaata la toll. Balaa papier di ñëw da ngay fay ba pare. Boo fayee ba pare, comme moom ci état la bokk et que maire la et que am na
Maire de. Mag jay maire.
Non, en fait waxuma Mansour Faye, Adama Faye. Xam naa ne du maire. Su ma nee maire rek ma bàyyi ma daaneel. Su ma nee maire la, rakk magam maire la. Magam bu nekkee maire, moom maire la, parce que dañ naan kii magam maire la, amul sañ-sañ def yenn nii wala am naa fu ma ko boole jee. Goroom président la.
Kay moom président la.
Moo tax ci njëlbeen ma ne moom président la.
Bete la ma.
Xam nga nit danga naan sama yaay moom moom fii, kon man maa ko moom, nga am fitu di def yenn yi, di jël ay décision te fekk waru la. Moo tax ma ne maire la, président la. Léegi nag bu jëlee encaissé Voilà, léegi mu ñëw sàcc, mu sàcc lañ ko mën a tuddee.
Ci régime bu jaarul yoon kese la.
Seydou Sow bëgg terrain yi. Mu ñëw ñu waxaale ba juboo ci 418 millions. Seydou Sow versé 418 millions ba mu mat sëkk. Mu war ko jox ay papier pour yu koy notifier que ni moom terrain bi, moom Seydou Sow léegi moom terrain bi. Kee ak nu mu yaakaaree woon ne mbir yi dina ñëw, xam naa daa fàtte sóoraale nag temps bu gàtt bi nga xamante ne moo ko desee ci nguur gi, ndax période juste ba ñuy bëgg di kii si la ko kooku teg pression, élection si la ko teg pression ne ko na ma jox, na ko jox ay këyitam wala nu nu mel. Mais avant mu koo teg pression, fekk ne porté woon na ko plainte depuis juillet 2021. Xam nga kon loolu yàgg na. Juillet 2021 la ko porté plainte. Ba mu ko porté plainte juillet 2021, amu si benn résultat, mënu si dara. Mu koy dawloo moom ki nga xamante mooy Adama Faye, di daw ay kadar sak yi ni mel pour am papier yu légal. Yàlla suñu boroom def mu yéex ba 2022, 2023, 2024, élection am. Ba élection amee nag, kee amaana sa découragé woon na, mu relancé waat plainte bi, actualiser ko, parce que loolu mun na ne. Ba mu demee actualiser waat ko nag, tombé élection am, changement de régime, top, les masques tombent.
Rupture.
Total, jub jubal jubbanti rek, dara kenn du ko fi lijjanti. Lijjanti bu mu doon def, suñu borom yéexal ko ba changement de régime am. Seydou, Yàlla suñu borom def mu actualiser waat li nga xamante ne moom mooy plainte bi. Si lañ ko convoqué. Léegi nag entreprise boobu, lu tax ñu tudd si yaayam ak jabaram? Ay actionnaire lañ si.
Yaay ji.
Yaay ji actionnaire la, jabar ji actionnaire la. Duñu du ay prête-nom.
Entreprise familiale.
Voilà, dafa jël, dafa créer entreprise am, jox ay part yaay ji, jox ay part ki nga xamante mooy jabar ji. Léegi nag bu fekkee entreprise ñun ñett dañ ko bokk, ma war a am lu ma war a jaay si yéen ñaan ñii, kenn ku ci nekk il faut que nga signé. Mooy loolu la ñuy tuddee le témoin. Léegi témoin boobu nag, ki ko signé moom moo nekk ki nga xamante ni moom mooy yaay ji. Looloo waral ñu convoqué yaay ji, entendre ko, mais ñu entendre ki nga xamante ne mooy jabar ji, ndax boo xoolee entreprise bi jaay Seydou Sow terrain bi, ñoom ñett ñëpp seen tur a ngi si. Donc kon yëg nañ ko, ñoo ko validé.
ñoom ñett
Donte ñaareel bi signé wul wee moom si ñu moom entreprise bi si la boo am na si part, kon yëg na ko. Moo tax moom it ñu entendre ko. Léegi nag comme jub jubal jubbanti lañu wax, régime bu bees bi ñëw na, ñuy teg lépp si yoon. Looloo waral nag ñu dem ba si biir Ñu xam ne kii dafa doon def yëfu njublang. Ba ñu delluwaatee ci ginnaaw, ñu gis ne tamit nekkul ni plainte ci wàllum suuf kese moom moo moom bii rek moom la ñu teg ki nga xamante ni moom mooy Adama Faye.
Adama Faye.
Mais ba ñu delloo ci ginnaaw, gis nañ plainte yu bëri yoo xamante ne même cas la.
Ci affaire
ci foncier. Loolu ko léegi comme nag téye nañ ko nag jamono ji, yaayam dem na këram parce que témoin la. Te ba pare wérul, ndax ñi bañ koy doon auditionné dañoo dem déplacé wu ji.
Dem këram.
Jabar ji tamit dem na, ñibbi na këram. Moom mi signé ba encaissé. Léegi nag moom moo des na si mbili gi, moo waral arrestation fi nga xamante ni ginnaaw bu ñu ko auditionné fële sa section de recherche. Ndax ku xam ne ku xam régime bu bees xam ne jub jubal jubbanti bi seen bakkan lañ si teg. Foorewuñ ko, mais ñu ngi jëfee plateforme boobu, idéologie bi, ngir réew mi tegu si yoon. Rupture bi waxeewuñ ko, nekk ñu fi di def ay mbeb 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 daal, di wax wax yu sew. Non, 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 mais ñu ngi koy jëfee ndax lii rupture la. Nañu waxante dëgg, le président Macky Sall ba mu fi nekkee, suuf si ñu leen neex lañ ko doon def. Te kër googu noonu na xam nga fan la nekk? Cité kër si VDN bi, côté Bougane Gueye Dany, si côté station Shell bi, sans pour autant faire de publicité.
Ci VDN bi.
Waaw, wetu kër Bougane Gueye Dany, si station Shell bi. Foofu la terrain bi bu ñu jaay Seydou Sow, foofu la nekk. Mais ba nii joxe na xaalisam, mënul jot li nga xamante ne moom mooy ay këyit yuy firnde la moo ko moom, ñu koy dawloo.
Shell bi jàkkaarloog foire wala?
Waaw, si côté Shell bi noonu, si VDN bi, si côté Bougane Gueye Dany bi juste boobu Shell rek moo fa nekk. Après beneen bi dafa sori. Foofu la suuf si nekk. Am na benn.
Non, boobu kii la, Elton la.
Non, Shell bi laa la wax, waxuma la Elton. Station Voilà, Shell bi si boppam.
Shell bi mi ngi ci suuf. Non, Elton moo nekk ci suufu pont bi, Shell bi mi ngi jàkkaarloo.
Waaw, foofu Bougane
Voilà, foofu la suuf si nekk.
Non, peut-être
Léegi nag si zone boobu noonu, boo xoolee am na suy kii boo xamante ne moom moo ko jaay Seydou Sow. Léegi nag moom mii di Adama Faye, saa su nekk bañ ko dalee coow, nit ñaa ngi gëstu si moom. Lan la moom, lan mooy ay bien. Ñu ngi gis ay immeuble bi mu war a tabax, ay école, ay R+8, di gis ay parking si benn nit boo xamante ne nga ne yow yaa ko moom. Mais lan nga tekki si réew mi tey ba nga mën a am yenn biens yi tamit dafa ëpp.
Loolu mooy sama problème, suuf bi ñuy jaay, parce qu'on parle de loo xamante ne ni war na jar 418 millions.
Dafa ëpp.
Suuf boobu ñuy jël di ko jaay, au fait.
Fan lañ ko Jëlee?
jógee?
Mais fu ñu ko jëlee yomb na. Le président Macky Sall moom fi nekk doon daggate.
Parce que mënoo wax ne fii bu fekkoon da nga dem ci dëkk yi nga ne lii peut-être comme ni ñu tàmm di gis samay maam ñoo ko moom. Fii laa dëkk.
Comme Ouakam ak Yoff, ainsi de suite.
Loolu mën nañ ko comprendre, mais tu viens, Voilà, nga ñëw fii à Dakar, man ak yow ñoo fi bokk yam, nga bëgg a ñëw am fi loo xamante ne nii yaa ngi koy jaayee, bu tayee ñu tudd la ci lii, bu subaa aussi.
Loolu yëpp c'est le président de la République, ndax joxu ko kenn ku dul ay njegeñaaleem, ay gorom. Xëy na da doon neexal sëyam tamit, xëy na mun na ne ndax Marième Faye Sall dee naa ñu ne xam nga rek daa xaw a jonge yenn yi ba xawoon koo xuuxal ne day kii.
Suñu suuf si lañuy defaree.
Waaw, xam naa day neexal sëy bi, ndax yow tamit su la boog neexal sa goro dafa baax lool nag si sëy.
Baax sa alal.
Waaw.
Ñeme sa der.
Waaye nag
Mais am na loo wax ci prête-nom sànq. Mais mën naa nekk prête-nom de. Xam nga bu fekkee ne action lan moo la ciy boole? Da ngay fekk benn société mu ubbi capitalam, nga jënd ci ay action. Wala mu may la ci ay action, mën naa nekk. Waaye xel mën naa tey ci ne prête-nom, parce que tamit ubbi benn société pour bëgg mu kii, nga jël sa yaay, bu fekkee sa yaay jëndut action wala nangam ak nangam, loolu moom nga jël ci daal koy def ci turam muy taxaw. Mën na nekk loolu tamit, mën nañ ko qualifier de prête-nom.
Non, prête-nom mooy comme tey jii maman Aïssatou am li nga xamante ni moom mooy ay terrain am. Terrain yi kenn buggul kenn xam ne terrain yi moom moo ko moom. Man ma nekk doomam, mu jël suuf yooyu noonu def ko ci sama tur.
Kay.
Munoo dem fenn tey ji bañ ne Aïssatou Penda moom moo moom li nga xamante ne moom mooy suuf si. Dañ naan Maane moom moo moom suuf si.
Loolu mooy prête-nom.
Ah, mais société tamit da nga ko am.
Comprendre Mais bu dee ay part la.
100%. Non, fi may wax mooy société da nga ko am, bëggoo 100% yëpp nekk sa tur.
Waaw, parce que tey jii
Nga prêter, def prête-nom, jox 15 %, jox kee, te fekk na yow lépp ci yow la nekk.
Waaw, parce que jàpp nga ne tey jii boo amee
Waaw, mais loolu dañ koy différence. Waaw, li dañ naan ay actionnaire.
Voilà, dana la permettre, voilà, duñ mën a jël lépp, dañ ciy bàyyi ñële parce que tamit ñoom.
Mais actionnaire lañu.
Moo tax ñu tudd, waaw, moo tax ñu tuddee leen
Mais actionnaire tamit mën naa nekk prête-nom.
Mais loolu actionnaire lañ ko tuddee. Boo gisee affaire dafa dañ ko tërale ñoom si yoon.
Waaw, non, Non, d'accord naa.
Voilà, yow li nga wax mun nga am yow idée boobu. Nga ne kon nii laa koy doxalee pour nga xam nooy gérer.
Xam nga loolu
Mais boo demee si yoon, ñoom nii lañ koy. Nii lañ koy kiiwee.
Non, enquête Enquête moo mën a dem ba génne prête-nom bi. Xam nga tey bu fekk nit kaa ngi taxaw ne maa ko moom, mu taxaw ne maa ko moom. Léegi bu ñu wéyalee enquête bi, mën nañoo dem ba xool kenn ak yow ñaata nga daan jot par at bu dividende, yow ñaata nga daan jot, nangam ak nangam. Bu demee ba wax mujj gi prête-nom bi mën naa génn. Foofu la mbir mi nekk. Nga wax lu am solo, xam nga 400 njiitu réew boo xam ne mi ngi fi. Moom du lébu. Wala bokkul ci lu ma ci xam. Soxna maanaam bu nekk mooy wax lébu mooy mu nekkoon Ndakaaru. Ñu am fi benn suuf bu bari ak yooyu. Léegi yow sa gorom moom kii bi nga dema dem ba am audace, yow man du ma ne sax mu jox. Waaye fit boobu, fit bi mu la may, fit bi rek la la Macky jox, maay goro nangam. Sama jigéen moo ci xeej yi moo gën a taxaw. Xam nga bu ñu demee ba Mansour Faye di taxaw di traité Aliou Sall avant que Aliou Sall di tudd. Loolu kon da ngay gis ne ñoom dañ daan nekk ci réew mi, dañoo dem ba loolu moo leen dañuy mel ni chaque fois ñu ngi ci réew mi, sañ-sañ bi ñu doon waxee moom la ñuy waxee. Loolu nag muy lu ñaaw loo xam ne moo tax bi sama bàjjen Mimi Touré di wax loi boobu. Loolu xam nga nag dëkk dana am baadoola bu fa boo xam ne bu fa jaaree rek. Ci la nit ñi di am problème, loolu di doog a nekk seen problème. Te loolu nit mosu koo xalaat. Maanaam bu sa mbokk yoree dara sax da nga koy xaw a sori. Boo demee fi ñu toll nii suñu sëriñ yi nii, en général ku ci toog xalifa taawam daanaka du dootul jege. Ñeneen ay jege ba nga dégg ñu naan dañ ko faa def daraak, ah dañ koo dëdd léegi bàyyi ba déedéet, du loolu. Maanaam ñun ci suñu aada ni ñu baaxoo ñun moo dàqonte ak ñu jox cër bi. Xam nga yaay séddale rek doy na sëkkub cër. Nga daal ñëw yéen mbokk yëpp ngeen meebu, te buñ koy wax ci sëriñ si nga ko waroon gën a sédd. Mais da ngay gis daanaka seeni doom, seeni taaw sax doo leen xam. Maanaam sëriñ yu ba sëñ Saliou xamoon nga xamoon ñëpp dañ jàppoon ne sëñ Moustapha Saliou mooy.